Man damay wuyu de, ndax fans yi may woor yooyu tax quoi.
Rewmi Buzz 221, Dakar Plus, waaye tamit Sans Limite. Bienvenue. Ah, tey nag gis ngeen fi ñu dalal fii, actualité oblige, saa su nekk li nga xam ne mooy actualité ñu koy waxtaanee. Délégué Amar, délégué bu Wally Seck, ah, le petit frère de Cheikh Amar, sama copain. Maa ngi lay ziar, di am mbégte jàkkaarloo
Mais maa ngi lay fay, mon ami Paco. Paco, Paco bu Dakar Live, Paco bu site internet yëpp. Ah, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu gars yi nga àndal. Ah, boo tuddee Gallo rek tudd nga yeneen gars yi.
Effectivement.
Donc di siyaare ñëpp, di siyaar sa copain tamit Mass, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ñaanal seen Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaan jàmm ci réew mi.
Macha Allah, macha Allah. Délégué, xam naa nag tey dinañ waxtaanee point yu bëri. Xam naa du umpu ne gis nga li xew ci dëkk bi, mais point par point la ñuy commencé. Bi ci njëkk mooy da nga def benn sortie di gaaral, peut-être moom mu jàpp ne moom ngay waxal, muy Queen Biz, mu génn jël sa vidéo boobu partagé ko ci page Facebook am, tuddee la Fou du village.
Loolu da lay wan ne daf maa nopp rek te nobbu ma ko.
Ah bon?
Ah mais moom ma jotoon muy jël sama vidéo di ko dugal ci compte am.
Moom ne yaay Fou du village.
Waaw, mais Fou du village boobu moo koy rey, xam naa moo tax mu jël ko dugal ko.
Da nga jàpp ne dafa bare.
Man de mosuma ko dugal et mosuma ko dugal sama benn compte ndax intéressé wu ma. Nit ki nag bu la intéressé wul, yaakaar na xam naa ne dama ko intéressé moo tax mu jël sama vidéo dugal ko.
Mais est-ce que nekkul tamit wax yi ngay wax mu jàpp ne moom?
Wax jooju bu ko bëggee moom, kon moom nit ku bon la.
Ah.
Nit ku wax ay waxam sànni nga jël ko moomale ko sa bopp.
Mais xam nga tout le temps moom day jàpp ne yaa ngi wax te wax yi ngay wax peut-être moom moo ko moom, te jotoon ngeen fi am problème dem ci.
Modou Amar lu mu wax ko jël moomale ko sa bopp rek yaa ko moom. Waaw, nit ku wax ay waxam nga jël ko moomale ko sa bopp. Moom dèjà li mu def noonu rek mën naa ko cee topp ci yoon, mais man du ma def loolu, du ma topp kenn ci yoon. Sama image jël dugal ko ci sa page am te tàgguwuma.
Ok.
Waaw.
Léegi da nga Jàng naa.
Yow jàng nga. Jàng nga Q.
Waaw, jël sa image daal partagé ko te amul si.
Amu ci droit man.
Mais yow am nga image ba pare, parce que image mu ngi fi.
Non, mais amul droit jël sama image di ko dugal ci compte am, mais man du ma ko ci topp dara. Dafa ko bàyyi rek, damaa xam ne noom na ma rek, mbëggeel moo foor rek.
Ah bon?
Waaw, xam nga foo nobee nit ki te nobu la, da ngay sonn.
Da ngay sonn.
Waaw.
Ok, léegi boo nobee nit ki te nobu la, da ngay sonn, mais yéen ñaar dafa mel ni dafa am lu ngeen dencalante seen biir.
Dencalu ma ko dara, moo réglé wul rek di kaas di Di classe Waly.
Ah. Moom dafa am fu mu far.
Non, di classe Waly, di classe ay Youssou Ndour ak ay Macky Sall ak ay Sonko, ku ne mu classe la te tekkiwul dara ci dëkk bi.
Déet.
Loolu rek.
Dara kat nag.
Dana tekki ci dëkk bi.
Ah, moom mu nekk artiste, gars yi xam ko.
Artiste kan la?
Ah, yow doo doon déglu ay woyam?
Billaahi musuma déglu waayam.
Pourtant def naa ak Wally duo de clip fii la ñu fekk, yàggul dara.
Loolu ya loolu moom, loolu mooy ah loolu moom Loolu nag kaay wax la.
Mbëggeel bi. Waaw.
Topp na ci Waly de.
Ah bon?
Xoolal, Yàlla xam na ne topp na ko ci ay ati ati at pour defat sa waay diwo boobu. Mujj gi sax am na fu ma ko fekk muy raam di jooy benn jour. Fan la woon? Parking bu Waly toog, mu ñëw fa di saraxu di saraxu ba nga xam ne pour man sax da doon ñaan dimbal. Jour boobu laa ko njëkk a gis.
Moom gel bi?
Waaw.
Ok.
Ma yëkkati di ko jox, ñu ne ma noo du lii, dafa bëgg sa waay tourneel ko àndal moom benn duo.
Ah bon?
Waaw, loolu la ma génne woon di ko jox, defee ne Ma rêvam la woon, lu mu yàgg bëgg.
Kon bu yàggoon bëggoon la rêvam.
Bi ma ko gisee muy taxaw di kii, ma dem làmb sama poche di jox Waly pour mu jox ko, mu ne ma noonu soxla du ñaanu ndimbal quoi, dafa bëgg a tourner at man. Ma ne ko may ko ko.
Ok.
Noonu la demee.
Mais
Mais topp na ci nag, ay topp na ci de, topp na ci de, looloo ko dimbali sax, looloo ko may li mu am.
Li mu am.
Waaw.
Ok, mais moom digganteem ak Wally dafa mel ni am na benn problème bu ci am, parce que bi Wally demee Dôme de Paris feesal ko def gise fermé, coow li bëri, mu wax petit con, moom génn na, ah, leneen leneen tamit amaan na ci coow li noonu.
Non, moo amul lu Waly di digg mu diggante Waly dara nekku ci, parce que Waly nawloo ko.
Ok.
Waly nawloo ko de. Musuma ca kër Waly sax nawloo ko. Loolu kon kay amul lu Waly li muy am ci diggante Waly yooyu. Ku ñu nawloo moo war a am diggante nit ak nit, mais ku kenn nawloowul, diggante nit ak nit amu ko.
Waaw, foofu leer na.
Voilà, état bi nawloowu ko, joueurs yi muy topp nawloowuñ ko, ñun ñi nga xam ne ñooy peuple Sénégal nawloowuñ ko.
Ok, am nga ci droit.
Waaw.
Am nga ci droit, am nga ci droit.
Ah. Lu may dégg international xaw ma lan nawet, joueurs yi football nawetaan xaw ma.
Déet, ay joueurs yi football nawetaan.
Waaw, boo yooyu lay topp ay diaspora xaw ma lan, booy football nawetaan nuñ tudd?
Xaw ma leen kay, xaaral laaj.
Ay diaspora galo galoti xaw ma yooyu daal lay topp.
Ok, léegi loolu leer na, mais Wally retour am Sénégal, mu def benn sortie 2S, ñëw di waxtaanee ci Dôme de Paris beek diggante ak ñenn ñi, mu sol ay dàll, dàll yi indi polémique, ñenn ñi ne dàll yi dafa am ñu nga xam ne ñoom lañ koy méngool, maanaam borom ñaari tur yi. Coow li nag bëri na, kenn ku nekk yaa ngi ciy wax sa xalaat, ndax Sénégal nag dëkk coow la, dëkk polémique la. Moom tamit artiste la, c'est normal su solee dara nit ñi wax ci.
Waaw, moo tey.
Lu déet, luy moo tey?
Képp kuy Faramareen tamit moo tey.
Déedéet.
Si.
Foo ko teg?
Parce que xam nga yéen Sénégal daal dafa neex. Yéen artiste am na droit sol couleur bu ko neex. Mais ta déglu rek, déglu rek.
Acca.
Mais du couleur borom ñaari tur yi, ndax fii du réew moomu. Comprendre ngeen? Defoon na ko fi, sol na benn tiset, loolu jàll na, weesu nañ ko. Comprendre nga?
Tey dàll yooyu, yéen bu ngeen ko xoolee, yàgg gis couleur borom ñaari tur yi, war ngeen xam ne lii at lee bokkul. Te nee na, dégg ngeen ko, nee na bi mu koy jënd am na kilifa gum àndal, ñoo bokk fu ñu jëndee sax ay dàll. Waaye léegi kilifa googu dina dugg fu am ay drapeau borom ñaari tur mu fay dugg di jënd? Bàyyi leen loolu. Dàll yooyu couleur bi bokkul sax, jegewu ko. Moo tey.
Moo tey daal.
Waaw.
Mais léegi kon lan mooy problème?
Ku mu naqaree it, ku mu naqaree, ku mu naqaree it nga mat sa bakkan boo jotee.
Mais dégg nga, xam nga la moo ma jaaxal yow. Yow bu ñuy classe Wally doo nangu ñu classe ko, da nga koy taxawal, mais bu ñuy classe keneen nga
Lan lañ koy classé?
Non, dama jël loolu, dama
Non, Wally amul lu ñu koy classé. Ci lan lañ koy classé?
Mais daal li coow li bëri na nga ne moo
Parce que daal yi du coow, loolu du débat.
Ah, gaa yi ci
Non, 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 ñoom da leen xam nga yéen tey jii ñooñu di ci wax, yéen a leen di may buzz. Bu ngeen leen ignoré woon, loolu du am, parce que li ñu wax amul bopp, amul genn. Ay dof la ñuy toog seen internet bi di fen rek di dajale.
Donc jàpp nga ne daal yi dara nekk?
Dara nekku ci. Moo tey man sax daal yi bu ma ko mayoon ma sol ko di doxantoon moom.
Nga ne ma?
Maa tey.
Mais dañoo gis ngeen teg seen gouvernement bu bopp, li coow li bëri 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 yëpp, Omaro ne yow député la la def.
Dégg guma sama bopp ci gouvernement bi, moo tax opposant laa taxawee, tànk taxawaayu opposant laa taxawee pour le moment.
Kon fu mu ne nii yow yaay Sonko.
Maa ngi xool Toumani daal, fekkee mën na maa def ma nekk Guy Marius Sagna daal. Waaw, dégg naa Toumani mooy opposant bi gën a kii foofu.
Ci
Parce que dégg guma sama bopp ci gouvernement bi.
Donc
Su ma déggee sama bopp nag ci gouvernement, poste gouvernement bi, lu ñu ma ci mën a jox poste boobu naa ko gérer. Waaw.
Ok, mais démb
Député mënu ko maa nekk député.
Mënoo woon ne mënoo nangoo doon député.
Non, député.
Yow loo poste lan nga bëgg a jël? Ministre de l'intérieur.
Non, l'intérieur sax attunu ma ko.
Loo bëgg a jël?
Ban ministre laa war a mën a dul sax?
Ministre de la communication, des finances, yor wàllum koppar gi, wala nga gérer communication bi rek, comme yow wàll lu ñu ko def nga génn jëlal ko défense.
Non, loolu communication bi, non, communication bi am na ministre communication ak porte parole comme Omaro at kii waa ji nu mu tudd, Youssou Dieng.
Wala ñu yóbbu la ci sage yi rek, parce que yàgg nga fa.
Dañ maa def avocat rek gën.
Ñu def la avocat.
Waaw.
Kon yaa maître El Hadj Diouf.
Voilà.
Jeex na.
Dañ ma def loolu rek.
Bu boobaa kon
Ba tey député it baax na, député da ngay nekk assemblée di ko ruube rek. Waaw.
Parce que kon bu boobaa gars yi di génn tout le temps te duñu Dañuy réglé parce que génn gi day bëri si yéen yenn saa di wax lu leen neex.
Ñëppay réglé. Non, xam nga tey foofu sax bëggoon naa ci leeral. Paco, temps yi gis nga ni gars yi ni ñuy génnee di wax dafa bëri. D'accord, mais bëgg rek moo waral ñuy def loolu. Waaye Sénégal fii, képp kuy def interview di classe di jàppale Wally wala di ko défendre, man maa tax.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Maay ki njëkk a défendre Wally ba muy metti ci fit wi, ndax amuñu woon fitu génn di ratatati de. Kenn amul woon fitu génn di ñu classe Wally nga ne damay dem interview pour jàppale ko, déedéet. Képp ku génn di interview nan day jàppale, dañuy défendre Wally, ci Modou Amar nga ko gisee. Moo la roof doole, may la fit ba tax nga am sañ-sañ ba. Ñoom it nag, ku ci defati interview na ma woo, laaj ma, ma wax la ni nga war a waxee. Bala ngaa dem di song nit yi tamit, na nga ma woo, laaj ma, ma leeral wax la, après nga dem doo ko doxal. Parce que ñoom ñëpp maay seen patron.
Ñoom waxkat.
Ñoom waxkat yi kaasal Wally yëpp maay seen patron.
Ku la ko fal?
Maa ko fal sama bopp, man je suis le patron nag.
Ah, fii neex na de.
Maay seen patron. Ñëpp.
Yëpp.
Góor ñeeg jigéen ñi.
Cheikh Mbacke oo gars yëpp.
Góor ñeeg jigéen ñi, képp kuy défendre Wally, képp kuy défendre Wally ci internet bi, moi je suis le patron.
Ah, kon leer na. Kon bu ñu waxati.
Noonu lañ koy waxee ci français.
Waaw.
Voilà.
Ok, mais dañoo gis démb Vogue, si je me trompe pas, ngeen am gan bu bees muy Souley Awa Laye, yéeg di battre Wally Ballago Seck. Ci biir woy bi Wally ni la mel ni comme si que dara am lu mu lay wax ne la délégué yaa ngi lijjanti lépp, maanaam ñi demoon sax yaa ngi la ñuy indi wax ji, loolu lay firi benn instant.
Waaw, xam nga Jules Awa Laye moom dafa mérité fi mu ñëw rek, parce que nit ku baax la. Donc dafa nekkoon ci benn mbir moo xam ne fa mu nekkoon baaxul.
Si baaxoon na de.
Si taxaw rek. Parce que foo nekkee ci ay nit yu bon, nga da nekk nit ku baax, duñ la mën a nawloo, parce que dañuy jàpp ne nit ñi ñee bon ne yéen a bokk jikko, fekk bokkuñu jikko. Te Jules Awa Laye nit ku baax la, foofu du place am. Fi mu ñëw mooy place am.
Fi mu nekkoon baaxul.
Baaxul, du foofu du place am. Mooy label boo xam ban label sax. Maa ngi nuyu waa Subatel, di nuyu waa nu ñu koy wax Fajartel musique, di nuyu waa Subatel, sama xarit bi nga xam ne moom suba heure Subatel rek lay jóg moom. Waaw, xam nga moom it nekk ci label yooyu baaxul daal, dañ lay yàq, dañ lay tëj. Daa génn foofu rek ubbeeku leer nañ.
Non, mais bi muy nekk foofu si la dem États-Unis.
Non, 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 Jules Awa Laye, non, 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 bi dafa fekk bi muy waaj a dem États-Unis rocceeku na, mais lépp génnul woon. Voilà, mu rocceeku nag nànk ci pet, bunt yi ubbeeku. Waaw, demee nag. Waaw, non, foofu wër si foofu baax bii laa ko fa dem ñu tëj la.
Lay wax ni.
Foofu baaxul.
Artistes yi fa nekk ñoom ñu ngi def.
Gisuñu ci seen bopp de.
Déet.
Maa ngi conseillé tamit artistes yi. Ku ci bàyyiwul way ba 6 heures, doo am dara ci musique.
Bàyyil tooñ.
Non, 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 damay wax dëgg rek. Gis nga nit booy woy bo goreel, soo commencé 3 heures wala 2 heures ba 5 heures sax nga mën a bàyyi julli ji, wala nga sóoraale ñiy nodd wala ñiy julli. Képp ku ci woy ba 6 heures du matin moom doo am dara.
Ah bon?
Da ngay sonn ci musique bi rek.
Daa artiste yi def yooyu?
Bëri na.
Ok, loolu leer na. Léegi nag délégué, dañuy dugg ci li nga xam ne nag moo gën a fës instant bi, nit ñi di ko waxtaane, mu nekk sur la toile, muy audio Kouthia yeeg ki nga xam ne mooy Amina.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Coow li bëri na. Kouthia moo def deful, gis nga kenn ku nekk nga ci def sortie, ak Amina Poté tamit génn na ci wax ci bay jooy, def tamit ay révélation. Nan nga gisee?
Moom lu muy jooy moom?
Mais liñ ko tuumal parce que.
Non, xam nga tey jii
Kiwin la moo Viviane, doomu Viviane.
Non, xam nga tuuma yàgg na am ci réew mi.
Waaw.
Waaye nañu fexe ba buñ lay séntu ci gaalu xaj, buñ la ca fekk. Loolu am solo. Tuuma moom yonent bi gën ñëpp teg nañ ko ko. Donc buñ la ko tegee, na nga ànd xolub muñ te xam ne Yàlla moo la teg natt boobu rek. Benn mooy yërëm naa Kouthia ci benn côté, ndax di ma dégg ñu ni jabaram la.
Waaw.
Waxtaanu biir nekk diggante jëkkër ak jabar nag dafa yaatu, ndax lu ne ci am. Yàqante seeni waajur sax mën na ci am, ndax diggante jëkkër ak jabar la. Waaye ndaw si génne vidéo audio yi partagé ko, mooy jigéenu Iblis. Te Yàlla dafa xool li ñu gën a bëgg muy jigéen ak xaalis, mu jël saytaane def ko seen biir. Bu dee xaalis saytaane la, bu dee jigéen dafa làmmoo saytaane, ndax mën nañoo defar, mën nañoo yàq. Jigéen mën naa defar, mën naa yàq. Ku dugg kaso, jigéen wala xaalis moo la fa yóbbu. Jeex. Donc kon tey jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, nga xam ne li fi am musu fee am, war nañ di xoolaat seen njaboot gi ñu war a am ñoom après. Ñoom seen doom yi ñu war a am, te xam ne seen doom yooyu war nañoo mën a doon dara ci réew mi. Bu ñu xalaatee ne seen yaay de moo toroxaloon diw ci réew mi, gàcce lay nekk ci seen doom yi. Ndax alal bu mu leen jaral yenn yi, bu dee dañ laa fay 1 million, 2 millions, doo ko lekk un mois, 2 jours nga koy lekk wala 3 jours mu jeex, xaalis bi du dara. Nga yàq nag léegi dem bon. Gis nga nag góor moom kenn mënu ko yàq. Tey jii nga gis benn Modou Amar ñu génne ay awraam ci mbedd mi, bu mu leen def kaa, bu mu leen du ma metti, ndax du day xëy mu jeex. Góor laa. Tey góor bu seqee jigéen lu ne xew na fa, lu ne mën naa xew diggante ñaari gel. Comprendre nga? Kon tey bu ngeen xëyoon gis Modou Amar awraam wala nangam, bu mu leen metti, ndax man du ma metti. Lu ne jaar na fi fii, lu ne am na fi. Waaye nag ngeen gis Modou Amar sëggat góor di seet moom, na leen metti kay. Bu ngeen ma mënee taal sax xee taal ma.
Non, ok, ci li nga dugg noonu sax la ñuy waxtaanee, maanaam audio yi dañu cee dégg benn boo xam ne moom lañ ne Kouthia moo ko wax, mu tudd ba tudd li nga xam ne mooy turu Pape Cheikh Diallo, borom ñaari tur yi, coow li bëri.
Ah, day juut doo wax.
Waaw.
Lu tax mu tuddee ko loolu? Da koy wóor.
Mais ci ay tuuma.
Teg na ci bëtam.
Yàlla rek a xam, xamuñu. Audio bi ñu génnee démb, ñun ñëpp ko dégloo, déggandoo.
Waaw, xam nga tey jii tamit audio bi génn, mais yéen tamit journalistes yi am ngeen ci part de responsabilité. Xaar, xaar rek, xaar rek.
Waxal.
Kouthia seen naataangul métier la.
Bu baax, suñu doyen la.
Tey bu amee lu mel nii, am na site internet yu bëri yoo xam ne buñ leen ko joxoon sax waruñu ko mën a dugal.
Site internet dugalu ko sax.
Xaaral rek, taxawal rek. Waaw, dugal ngeen, am na audio, dem ngeen ndaw jël ndaw si muy lëfër lëfër. Waaw, xaaral rek, dem ngeen jël ndaw si muy lëfër lëfër yi yor micro yi di wax rek.
Déclaration lay def.
Waaw, mais déclaration di lëfër lëfër di wax yoo xam ne ay waxu di menace. Gis nga nit, même bu la tegee lu gën a métti si àdduna, bu nekkee ci naqar, bul ndamoo naqar loolu mu ne.
D'accord naa.
Ab jullit baaxoowul loolu. Naqarlu ko, bàyyi ko sunu borom, te xam ne sunu borom ëpp doole ñëpp. Comme naan nga gis naa moom mu naqarlu affaire bi ba pare am mbégte ci li dal Kouthia.
Waaw, jigéen moo toll.
Waaw, moom laa la wax, ba pare am mbégte ci li dal Kouthia. Yéen nag part de responsabilité bi mooy damay gis tey ñi nga xam ne nekkuñu ci réew mi fii Sénégal, te duñ teg seen tànk fii ci réew mi, xalaatuñu ko sax.
Tekkiwuñ dara.
Tekkiwuñu tus.
D'accord naa.
Jël seeni téléphone di def live, di yàq suñu doomu réew. Ñi nga xam ne ci réew mi la ñuy yeewoo tey bégal doo waa réew mi. Kouthia bégal na ku ne. Malade bu tëdd, Kouthia bégal na la. Ñi ci prison yi, Kouthia bégal na leen. Tey jii kenn nekk fële di def live ci moom. Ñun site internet yi nekk fii ci réew mi war a protéger suñu waa réew, war a protéger suñu réew, ñooy jël tey live am yooyu di ko partager ci seen site internet yi.
Ok, d'accord naa si point boobu.
Man loolu rafetlu wu ma ko. Parce que xam lu tax kële du ñëw fii, xalaatul teg tànkam fii.
Rëq ndigg.
Muy nu mu tudd Tunkara, di Mora Murger, di bëy wi nu mu tudd, xaw ma nu mu tudd bëy wi si ket bi, waaw, di ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñëpp kenn du teg seen tànk fii ci réew mi.
Mu ngeen niroog béy.
Déggu li ma wax, kenn du teg sa tànk ci réew mi. Léegi yéen waru leen a may ñooñu accès sax ñu yàq doomu réew mi, rawatina koo xam ne maanaam nu ñu koy patriote la suñu réew, parce que yóbbu na drapeau Sénégal nag fu ne, yàgg naa bëgg réew mi. Am déet? Ngeen nangu moom kooku def live di wax lu ñaaw lu nekk ci kooku. Site internet li nga xam ne yéen kooku bokk liggéey bi, muy journaliste la, ngeen jël ko partagé ko ci seeni site internet.
Mais est-ce que tamit
Xaar rek ma yeggale, te xam ne Kouthia lu mu yàgg-yàgg nattu la bu ko dal rek.
Waaw, c'est vrai.
Waaye bu paree ba reprendre ba nekkaat nit, dina am lu ko metti ci digganteem ak ay journaliste am.
Parce que borom kër la sax.
Borom kër la. Dina am, mën na cee jaaree sax dee lii. Kouthia mag la nag.
Mag la moom.
Jabet.
Alaaji Abou 30 ans de carrière moom.
Te daa jabet. Ah, bu déggee nouvelle bi mel nii, tension bi yëngatu, jabet ba day yëngu, day fanaane hôpital.
Lii dafa métti sax.
Dans le coma xañ na ci.
Bu dee sa bu dee
Mais bu ñu defaatee replay tuuti. Maanaam ci Amina Poté nu mu commencé. Tentative yi nga xam ne Alaaji Abou Bilal teg na ko ko. Mu ngi ci tudd sax benn xaritam bu tudd Marlon, nekk jarbaatu Madické Niang. Nee na këram la ko bëggoon a yóbbu pour sàkku ko. Yaa ngi
Ku ko fa bëggoon a yóbbu?
Kouthia moo fa bëggoon a yóbbu Amina Poté.
Pour sàkku Amina Poté.
Pour sàkku Amina Poté.
Waaw.
Mi ngi ko doon expliquer plusieurs tentatives. Te li tax mu génn TFM ñëw 2STV, jógee waat 2STV ñëw foofu yëpp, mi ngi ko doon expliquer. Est-ce que nekkul ne Kouthia dafay door di feeñal wala li nga xam ne daanu ko def doomu aadama yi mooy door di feeñ jaaree ko ci Amina Poté?
Non, tey su fekkoon ne que Kouthia dafa waxal ñu bëri vidéo yi, kenn ku nekk yor nga yor ma yor ma yor, te Kouthia laa doon waxal te du jabaram, ñu xam ne loolu lu mu yàgg def la. Mais jabaram la doon waxal lañ wax noonu, jabaram la.
Moom loolu la wax.
Voilà, moom loolu lañ mën a jàpp, ex jabaram la. Kon ndaw si moo war a mën a génn leeral ak ña demoon ñaani. Comprendre nga? Ak ña demoon ñaani. Moom bu fekkee jabaram la doon waxal, am na droit waxal jabaram lu ko saf. Bu ko neexee sax yàq yaayam. Si mun jabaram la. Waaye nag ndaw sa maanaam moo tax man bu may waxatee yow sax lu leer laay waxat yow téléphone. Non, non, parce que wóorutut. Comprendre nga?
Parce que ni ñu wax naan 110 audio la.
Amina 110 audio, loolu moom ay wax la rek. 110 audio nit mënul enregistré. Xanaa moom chaque jour, chaque jour day enregistré.
Bu dee 110 audio la moom def na 5 ans coow li.
Waaw, léegi man boo déggee li nga wax noonu ne daf ko yóbbuwoon pour sàkku ko, kum doon ak Kouthia moom bëggoon a sàkku Amina, loolu yàgg na. Moom mu musu ko wax, mu bàyyi ba tey mu wax ko.
Depuis 2011 la woon.
Ba léegi mu toog ba tey problème am mu koy wax, amul sens.
Mais est-ce que nekkul tamit
Si, si, amul sens. Xamul amul sens. Xuloo woon nañ fi.
Waaw.
Ñëpp jot ci.
Ñu koy yàgg nañ.
Lu tax seen xuloo boobu moom génnu leeral ne kii nangama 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 nangam? Mais doo bàyyi ba tey ngay profité naan yóbbu woon na ma pour sàkku ma, sàkku ma, wóoru la ba xam sàkku na ko wala sàkku ko. Bu ko sàkkoo du génn fii ne sàkku na ma.
D'accord.
Néeg moom góor ak jigéen bu ñu fa xasee tëju, kenn du génn naan man mos na ma wala mosuma. Loolu Yàlla rek xam at ñoom ñaar. Moom mooy wax ba léegi, mais waa ji waxagul. Comprendre nga?
Waa ji wax.
Non, waa ji wax na.
Li mu wax mooy si jabaram la.
moom la
Non, waxuma comme li mu wax ci poté, li mu wax noonu ne moom moo ko wax ne sàkku bi xaw ma lan. Ma ne voilà, wax gu ci. Kee moo génn rek ne moom yóbbu woon na ma bërëb sàngam, bëgg ma sàkku depuis 2011.
Parce que tamit tuuma yi ñu ko tuumal la doon setal deram.
Waaw, xam nga tuuma, déggu li ma la, tuuma yàgg na fee am. Sama waay. Waaye mii lu ne lañ koy tuumaal. Youssou Ndour lu ne dégg na ko. Lu Youssou Ndour lu ne dégg na ko. Mais nee naa la buñ la séntu ci gaalu xaj fekk la ca nga cay lekk. Loolu moo am solo. Fii ñin fii tuumal ay les benn ay góor jigéen bëri na de. Ak bëri.
Showbiz bi moom ñu ngi koy.
Man mii nee nañ man damay fayee ko. Waaw, am na ñu ma koy wax.
Ah bon?
Waaw, nee nañ man bu mag laa sax kay, loolu lañ ma wax. Waaw.
Di fëgg ñuy kii.
Barke Sëñ Tuubaa.
Loolu maa ngi koy soog a yëg.
Loolu gars yi dañ ma koy wax. Loolu moom gis nga bul sax sonn commentaire sax ngay dégg ñu ne kii góor jigéen la.
Non, Sénégal moom ñoo
Mi ngi noonu. Bul la tegee lu mel noonu audio ya léegi audio ya nan lañ def ba génn? Ndaw si moo ko génne.
Si li ñu wax.
Lu tax ndaw si génne ko?
Chantage.
Chantage. Léegi ndax moom Voilà, léegi poto dafa toog rek jekk saa dégg audio yi moo woo leen ne leen ñëw leen.
Règlement de compte.
Déedéet.
Nu mu demee?
Poté dafa dégg ni Kouthia dafa jot ak jabaram, maanaam da koo dóor ba yenn yi am ci.
Problème baa ngi noonu nag.
Mu ne lundi bu xëyee dem TFM dina ko défendre. Ci noonu mu dugg ci
Affaire baa ngi noonu de.
Mooy audio bi.
Waa léegi moom, léegi déglu rek. Xam nga tey jii moom dafa dégg après mu ni day dem défendre jabaru jàmbur. Lu ci yoonam du maanu, ana maanu. Waa xaaral rek. Ana maanu. Waa léegi moo tax deal bi lu ñu yàggoon a togg la, man sama jàpp.
Ah, loo xam ne
Man sama gis-gis lu ñu yàggoon a togg la. Parce que mbir mi dafa gaaw. Audio yi bi mu génne point de presse bi dafa Voilà.
Tembere quoi. Ci même jour bi la.
Nit nag voilà, lépp dafa gaaw. Yàggul.
Maanaam Dëgg sërëx la daal.
Ndëgg li ma jàpp mooy su dee ndaw si mayi Sénégal gi dañ ko war a jàpp tëj ci kaso bi. Mu jàpp, dañ ko war a jàpp mu génne audio yi nan la def ba partagé wu at kan la ànd ci deal bi ba audio yi partagé wu.
Donc yow jàpp nga ne
Parce que 100 et quelques audio, nooy xamee ni bii audio Ndeye Ndack la wala bii audio Bijou la wala bii audio Modou Amar la?
Ok.
Nga tànn ci benn rek génne ko mu tas. Léegi waa léegi déglu, nga tànn benn rek génne ko mu tas, tànn beneen boo xam ne ma ngi wax nit koo xamante ni que ndem si Yàlla la, ah, ngir bëgg a gonfler affaire bi. Nga tànn koo xam ne ñeewantal day am ci diggante kooko sénégalais yi, parce que audio boobu rek day blessé sénégalais yu bëri. Ndax nit ku ñu wan gannaaw, nit ku ñu wan gannaaw, ñu déggaat ay wax ju ñaaw bu jógee ci moom, sénégalais yi dañuy jël mooy jël toor jox ko Kouthia. Te loolu ba mu koy wax boobu waa ji mu ngi dund.
Waaw.
Foofu laa bëggoon, parce que audio yooyu noonu ba mu koy wax mu ngi dund boo ko
Mu ngi dund. Dil la, man sama gis-gis. Te bu ma nekkoon enquêteur bi, dil bi ñi ci nekk ñëpp laa jàpp.
Yow koy ubbi nga enquête fu mu nii.
Dil bi ñi ci nekk ñëpp laa jàpp. Muy nu mu tudd?
Mais Amina neen day porte plainte.
Bu porté plainte moom ci boppam ba enquête bi am, nañu jàpp ndaw si, ndaw si génne leeral nu mu def ba affaire yi fuité.
Ki partagé audio yi.
Voilà, leeral it ba xam Mor Kouthia dañ doon sëy wala sëyuñu. Imaam yi demoon ñaani ñu génne leen, ñu leeral lépp. Bu fekkee diggante jëkkër la ak jabar nag, waxtaanu loolu yoonu kenn nekku ci.
Kaa dina daas.
Diggante jëkkër ak jabar, lu ne mën nañ ko waxtaanee, yoonu kenn nekku ci. Ndaw si kay moo nekk ku juba di def ay enregistrement rek dem partager ko. Moo tax dëkk bi léegi, voilà, ma ngi noonu. Sutura amatu fi.
Mais am na benn côté yaa ngi ñuy blâmer, d'accord naa ci, mais Kouthia aussi, est-ce que juumul le fait muy déggante ak Adamo, mu koy enregistré di partager waat affaire bi, mu koy expliquer cas bi? Kouthia tamit dafa juum ak Kouthia nu mu toll ci dëkk bi di jël ay kaam di ko waxtaan ak Adamo aussi.
Gis nga tey jii moom Adamo moomu non, astafurlah, auzu billahi mina seytaani, maa ngi tuubal Yàlla ci tudd tur bi, maa ngi tuubal Yàlla bu baax, di tuubal sëriñ bi ci tudd tur bi. Tey kooku bu amoon sama ay vidéo, bu ko mënee partager na ko partager, su dee xaar sama appel rek du ko jot.
Non, Yàlla.
Man nawloowu ma ko. Parce que waaw, si suñu ñaata doomu réew yu jigéen la yàq seen der, suñu ñaata doomu réew yu góor la yàq seen der, ba pare nekk réew ma fële, te sa yaay nekk fii ci réew mi, mënoo koo gis.
Parce que gars yi ko jox benn importance.
Mooy loolu rek. Tey bu fekkoon ne daa def live, kenn seetaanu ko ci sénégalais yi, wala benn site internet daggul live am dugalaat ko, su boobaa du am benn importance. Su boobaa kenn du ko xam.
Dëgg la.
Mais ñun ñoo ko may.
Bu ñu demee tey ba koy jox ay dossiers yoo xam
Voilà. Tey jii benn noonu délégué Amar fekk délégué Amar di sango rek, mu dugg seen ab ko nii doo xam. Léegi nag mu ne am naa dossier, woo Adamo. Auzu billahi mina seytaani rajim, maa ngi jégalu Yàlla ci tudd tur bi. Woo bëy wi jox ko ko. Comprendre nga? Bëy wi yor làmmiñam di ratatati, toog fa mu toog nag. Yow sa réew di am problème, nit ñi di wut ay noon ak i noon ak i noon. Réew mi jàmm moo fi musa am, musul am ay noon fii. Mais influenceurs yi nekk ci Europe ñoo yàq suñu réew mi.
Mais ñun ñoo ko nangu.
Mooy li ma la wax rek, ak yéen journalistes yi partagé seen i ay vidéo. Tey ku ci mel ne këfu xol la xaw ma tam nekk France, nu tudd? Kooku li muy yàq suñu sëriñ bi, li muy yàq suñu nit ñu baax ñi.
Gis nga ndaw si ñu dugal sànq.
Gisuma ko. Li ñuy yàq suñu sëriñ si, yéen site internet yi da ngeen di jëlaat sax loolu di ko partagé. Te au lieu que gars yi défendre, man Modou Amar, xam nga ban léegi la ban décision laa jël? Képp koo xam ne yaa ngi yàq suñu sëriñ si, man dinaa jël samay responsabilité. Xeex bii moom maa koy xeex.
Loolu lu baax la.
Man maa koy xeex, man Modou Amar. Muy Tunkara, Mora Morguer di waaji kësu fot ak keneen ak keneen, nañ ma xaar.
Ak béy bi.
Maa ngi seen kaw ñoom ñëpp, taragalu ma ci dara. Dee benn yoon la, ku ko def dootoo ñëwaat.
Ok, foofu leer na. Léegi ci diggante Amina Poté bee Kouthia bi, xam naa foofu dañuy tëjee. Tey jii ban taxawaay nga ciy taxaw en tant que délégué Amar? Coow li bëri na, boo doon àtte nooy def?
Taxawaay bi mooy ñaawlu naa kàddu yi nga xam ne am na ci Kouthia, yëkkati ko teg ko ci ay doomu aadama te tegoo ci sa bët. Ñaawlu naa loolu. Ñaawlu naa tamit Amina Poté génn gi mu génn di ndamoo li dal ci kaw mbokkum jullitam, tamit taalibe Sëñ Tuubaa li mu wax. Benn donte bu dee benn fan sax Kouthia ko indi TFM, loolu la wax. Bu dee benn fan sax teraanga la, bu mu ko xeeb, teraanga la, ndax au moins jëlee na ko ci bërëb indi ko pour mu liggéey ngir tedd dimbali ay waajuram. Comprendre nga? Beneen bi mooy moom warul woon a génn di ndamoo loo xamante ne nii que dal na ci kaw mbokkum jullitam, rawatina mbokkum taalibeem, rawatina collègue am, rawatina ki nga xam ne moo ko indi ci bërëb ba muy liggéey ba tax ñëpp xam ko. Ñaawlu naa kàddu yooyu. Am na droit nag, teg nañ ko tuuma, yoon ma ngi fi, danañ def yoon. Bu jëlee dossier bi yóbbu ci yoon ba yoon àtte, mu ne ah, kii de def maa tegoon tuuma bi, mais jégal naa ko, bàyyi naa ko Yàlla.
Mais neen dafa sës moo tax mu génn def.
Non, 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 lu ñu guuxoon la rek. Man jàngat, man guux laa ko jàppee. Benn mooy dil la boo xamante ne ko bul xaw a yaatu la. Moo tax ma ne enquêteurs yi bu ñuy enquête lépp dina leer.
Ah, Sénégal de moo am.
Voilà, na ñaawlu naa kàddu yi Kouthia yi, ndaxte nag moom bañ demee bay génne sax waroon nañoo xool ndem si Yàlla si nga xam ne faatu na, ay mbokkam nekk fii ci réew mi di dund, am na doom xaw ma amul doom, yaayam a ngi fi di dund, ngeen génn ay wax ju ñaaw yoo xam ne kooku faatu na ngeen koy jëmale ci doomam.
Am na benn sërëm bu génn.
Ma ngi noonu, ma ngi noonu. Léegi kooku audio boobu rek mënoon ngeen koo suturaal sax, ngeen denc ko, ngeen nëbbu sutura, suturaal ko rek, denc audio boobu, ndax kàddu yi ñaaw yooyu. Dem nañ ba tudd ci seen booy bu sob bi nu mu tudd, Mbay.
Waaw.
Mbaye dafa teel a génn di ratatati, na bàyyi di génn di wax, di jël ay engagement ci lu mu mënul jël engagement. Moom journaliste la, na yem ci journaliste.
Journaliste.
Ah, loolu la.
Comédien la rek.
Ah, kon comédien na yem ci comédien.
Journaliste.
Mais attends, yi ma ngi leen di gagné de.
Non, non, du journaliste.
Eh gars yi, moom loolu la. Yé ba tey yéen a organisé wul rek.
Non, du journaliste.
Tey jii li ngeen lu mu kii la, waaw, lu mu wax nii.
Kii sëriñ la. Donc kii sëriñ la, mooy sëriñ bu ñuy partagé taay si internet bi.
Daa julli ci géej gi.
Waaw, ah, yii dama ko seetaan, moom moo ko partagé, waa jooju ko partagé, waa jooju ngeen di wax moo ko partagé, gis naa ko.
Fu mu jullee nii?
Dëgg géeju ndaayaan bi.
Xam nga yii montage yi ngeen def, ñaar ñoom ñaar sax nduroowuñu. Benn nduróowu ci. Xam nga tey jii.
Te waa ji moo ko dugal.
Moo ko dugal, ki ngay wax la moo ko dugal. Waaw, ñu tee ko ci suuf rek mu kii.
Nañ bàyyi seen xel mi ñu cuxutaan. Waajan moo ko dugal.
Ki ngay wax noonu. Keesu fis xaw ma, keesu maafe xaw ma, keesu dama.
Kii xeesal ba loxo mi ba kii bi di génn nii sidit.
Sëriñ la, sëriñ la.
Kii xeesal ba sidit gi génn mooy sëriñ.
Mooy ñëw pour ñaan si waa Sénégal la ñu wax.
Kañ lay ñëw?
Daa yor ay jinne.
Sëriñ yi dañoo bëri xanaa.
Délégué. Continué nga conseillé Mbaye.
Xaw ñii ñoo yàq réew mi quoi.
Mbaye, li ngay conseillé Mbaye am na solo trop.
Ma koy conseillé bu ëllëgee bu mu dugg ci détail yii di bu mu dégg teel rek na damm na. Na toog xaar information, bu ko mënee jàllale mu jàllale ko, bu ko mënul jàllale mu jàllale ko, parce que day wax ba wax lu ëpp. Ma ngi wax dèjà, dégg naa mën nañu ko porter plainte, xaw ma na bàyyi yooyu. Kenn amul am de tenue, gis nga bu crime amul, nit amul droit di la jëli à partir de 22 heures sax, amul droit dugg sa kër di la jëli. Te crime amul, defoo crime.
Avocat la nag.
Comprendre nga? Amoo crime, defoo crime, rayoo nit, defoo dara loo xam ne joxuñu la sax convocation nga bañ a wuji wala dara, ba mu am droit ay 2 heures à partir de minuit di dugg sa kër naan da lay jël si. Pour lan? Ni
Mais délégué, vidéo bi Adamo publié. Xaaju vidéo Kouthia bi muy def yaramu neen. Ba ni ndax mu suturaal Wala mu publié.
Am téléphone bi.
Mais kilifa gu toll ni Kouthia, vidéo am nan la def ba atterrir ci Adamo? Et est-ce que réellement Adamo dafa yor ay vidéo?
Amoo droit yow defal sa jabar vidéo. Waaw. Ndox exemple rek laa joxe.
Adamo waxul jabar de.
Non, déglu rek.
Man awma jabar sax.
Non, non, amoo jabar. Man daal journaliste yi. Ah, vidéo bi la.
Wan ko gars yi, wan ko mbokk internet.
Man wan ko internet yi.
Non, man du ma def loolu. Wane ko yow.
Man koy wane ko.
Mais Kouthia deful dara, dafa yor vidéo bi nii rek.
Non, nee na day bañ wan ko ñu signalé compte am bi. Waa ji loolu la wax quoi.
Ndeysaan. Ah, dënn la wane de, ne dënn dong la wane.
Waaw, mooy dënn rek.
Mais lii dara nekku ci, jabaram la.
Après dafa jóge Après dafa jóge entraînement rek di wane.
Jabaram la ko yónnee. Waaw, am na droit kii takk ay veram, dafa jóge sport di wane dënnam, jàppam lay wane.
Dafa jabet.
Voilà. Xam nga jabeteur da ngay kii. Xam nga jabet bu ceene yombul. Voilà, te dafa ceene rek, loolu la rek, mais lii du dara.
Mais dama am benn question avant ngay jeexal. Amina Poté daf ne moom duggeewul TFM pour promotion canapé. Wax na ko te nee na moom musul mandi, musul naan, mais Kouthia day mandi, day naan. Est-ce que coow lii nii nii nii?
Promotion canapé mooy lan?
Maanaam koo xam ne balaa ngaa dugg da nga am foo jaar, gars yi piij la nga soog a dugg.
Comprendre ma.
Promotion canapé.
Waaw.
Maanaam ma bëggoon nan laa ko mën a expliquer?
Poste.
Waaw.
Ah, li ma la ko expliqué ci olof moo gën a gaaw.
Charte yi muy
Ngay jaar.
Waaw.
Foo gars yi ñam la.
Pour mun a am poste boobu.
Góor buy jox boppam ay góor.
Non, non.
Jigéen, non, jigéen.
Nee na moom duggeewul TFM promotion canapé, maanaam ñëwul joxe boppam ba pare dootu fa liggéey.
Ah ok, ah ok, comme jigéen bu ñëw joxe boppam doog di fa liggéey.
La quoi.
Waaw, loolu Kouthia du jigéen. Xanaa daa am jigéen yu nekk TFM yu mu bëgg a waxal.
Ah, moom dafa
Mais loolu est-ce que war na ko wax itam ci entreprise bi?
Moom laay wax, xam nga ñoom dañuy nekk ci benn télé, Youssou Ndour moo fa nekk, moo war a raxas TFM. Wala mu ñëw ci patron Cheikh Amar, mu laaj TFM nan lañ ko war a doxalaatee, ñu xool nuñ koy doxalee. Déglu rek, xaar rek. Mu laaj te nuñ lañu war a doxalaatee TFM. Comprendre nga? Parce que TFM xamee wuñ ko woon ñu ñàkk fayda yi. Te am na yenn emploi yoo xam ne dañuy saltel sa image sax, yow mi borom kii bi. Parce que moom warut a toog naan ñëwee ma ci télé bi ngir bëgg nar promotion kan. Kon day mel ne Bouba Ndouro, Ilima, patron bi nu mu tudd, Ndiaga Ndouro, ñooñu ñëpp. Tey ñoom ña moom télé bi di jël ay employé, bala ñoo jël nit faaw ñu jaar ci kawam ba pare.
Dafa mer rek peut-être.
Non, non, warut a wax loolu. Nit booy loo mer mer mer, da ngay war a maîtriser sa bopp. Koo xam ne boo waxee sa wax bal la. Comprendre nga? Bokkut ak waaye bu jógee fa la rek wax. Nga nekk ci télé ba pare ne ñëwee woo ci télé bi pour nangama. Kon am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci télé bi, mais loolu lañ fa ñëwee. Loolu tuuma la bu mu teg waa TFM.
Mais waxulu ko Kouthia parce que Kouthia góor la te Kouthia ko fa indi. Lam seqat Kouthia nag ba Kouthia indi ko fa, ñoom ñaar ñoo ko xam. Moom wax na ba pare de, mais bu Kouthia génnoon wax, est-ce que du gën a garaaw?
Waaw, na fi yem rek.
Ah, moo tax ma ni wax ji moo war a amul loolu, soxlawul détail. Nit bu la tegee tuuma ba ab murit nga te woote nga ko, nee na nga ko yaru nga, bàyyi lépp at Yàlla, Yàlla day attewaat. Waaw, lu ne dégg na ko Sëñ Tuubaa, lu ne la Sëñ Tuubaa dégg, yonent bi lu ne dégg na ko, ay mbokkam génn nañ ko, lu ne def na ko. Mais loolu kay, ah, yéen a ngi nii benn dàll bu Wally sol ngeen bu ko jël ne dàll boobu gis boobu xama la te du dëgg. Bu Jamra wax na ci affaire lan dàll bi, lu mu ci wax?
Bon, d'habitude, comme ni Sénégalais di wax, ah, nee na mois de juin mois Wally la, mois de juin bu jot Wally wane dara. Je pense que yaa ngi dégg loolu itam.
Non, man dégluwuma loolu. Moom lan la wax? Moom waa ji daa wax lu jubadi waa jooju.
Maanaam mois de juin bu jotee rek.
Waaw.
C'est-à-dire Wally.
Moom am na moo am.
Donc c'est que juin dafa nekk mois boo xam
Moom am na moo am.
Waay waay waay, LGBT.
Ah.
Juin dafa nekk benn mois boo xam ne dafa spécial ci LGBT.
Juin ku ko sàkk?
Yàlla.
Juin ñun dañoo judd fekk ko.
Kon jeex na, kon kay ñoom moomuñu ko.
Non, mais ñi fi ñuy waxee la.
Mais ñoom dañoo jël.
Waaw, non, juin kenn moom ko.
Am nga ku nekk weer boo xam ne.
Moo gën a xam de.
Moomuñu weer bi lépp de.
Non, yaa ngi nii di jël.
Dañu am bis boo xam ne seen bisu feet la.
Ñoo ko moom.
Déedéet, tabaski dañ cee am bis. Benn bi tabaski gi lu muy nekk waa xaar rek, déglu rek, lu muy nekk nekk weer weer weer, benn bis lañ ci am. Borom ñaari tur yi, juin buñ ko moomee benn bis dong lañ cey feetu. Am déet? Du benn bis la ñuy def seen yooyu ñuy def affaire yooyu no mars.
Dañu seetlu ni que Wally souvent mois de juin day am ay scandale yoo xam ni ci yu mel ni.
Daa tombé rek, xaj na juin mooy wërsëgam, loolu la rek.
Mais tombe bi à chaque fois itam, est-ce que amul lenn lu ñu war a wax?
Non, daal yi yéen da ngeen a bëgg a ma kooku ngay wax noonu, lan la wax ci daal yi moom?
Mame Matar.
Waaw, da koo ñaawlu. Lu mu ko ñaawloo?
Comme ni ko Sénégal yi.
Déedéet, waru koo ñaawlu ndax leeru ko ba xam drapeau bi wala couleur bi la.
Non, ba tey.
Moom.
Maanaam dañoo def comparaison entre t-shirt bi ak dàll yi.
Ak dàll yi quoi.
Kon kay tiset bi du tisetu borom ñaari tur. Nañ génne drapeau, ñoom xamuñu luy drapeau borom ñaari tur.
Lan mooy drapeau?
Nañ ko génne, mu ngi ci internet bi, ñu xool couleur yi, xool couleur yi dàll bi. Nañ bàyyi seen caaxaan yi, xam nga, voilà, seen label boobu, seen link boobu nu mu tudd? Man damay dem Màkka di sànni, nu mu tudd? Voilà, ñoom ci yii nii lañ war a wax. Ñi yor ay vidéo di yàq doomu aadama yi.
Mais ñi yàq doomu aadama.
Déglu rek, déglu rek, ci ñii lañ war a wax. Ku ko defati, ñoom ñu sotle kañ ko def ba yoon def liggéeyam. Voilà.
Loolu moom c'est bien, lu baax na.
Loolu la ñu war a def, loolu laa gis ne mooy jàmmi réew mi. Mais doo toog fii benn kii bu génn fee rek nga ne ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ñoom lan la ñuy def jàmmi réew mi? Nañ lijjanti Ousmane Sonko, Macky Sall, jàmm am. Loolu bu dara ko gën a nekk jàmmi réew mi. Déggoo li ma la wax, ñoom dañoo war a dem gis président, jóge ci président dem ci Sonko, jàmm am. Bi Ablaye Wade, sëñ Ablaye Wade, Macky Sall xuloo, dañoo dox jàmmi looju. Ku ko dox du sëñ Mountakha. Bañ fontoon nit ñi fii, kenn dox fi jàmmi réew mi. Kii rek fi indi jàmmi réew mi. Keroog ba mu jógee ci tukki bi, taxaw fii ci waaxu Moussa Siri bii ci port, moom sëñ Tuubaa li mu wax dafa leer naññ. Borom bi ne ko loo bëgg ma defal la ko. Te pourtant am na ñoo xam ne dañoo défendre seen lim ay yonent yoo xam ne bi ñu demee suñu borom dañ ne ko la nga ñu digaloon ñun, la nga ñu digaloon def nañ ko, ña nga ñu boole loon lañ la nga ñu waxoon pour ñu wax leen ko, wax nañ leen ko. Ginnaaw ba nu fu jógee nag, leen lu ñu def sama ginnaaw suñu yoon nekku ci. Kooku kum défendre boppam, boppam la défendre lépp, sama yoon nekku ci la. Sëñ Tuubaa bi mu taxawee fii, mu ubbi kaamil bi yem ci bayit bi naan wallaahu yad'u ilaa daari salaam, ci alxuraan la ne. Daal di war akam maam Cheikh Anta ne ko suñu borom xamal na ne ma yaa may ganale. Suñu borom ne ko loo bëgg ma defal la ko, mu ne ko yaa maalikal mulk yaa man jalla an xawadin irham jami xalwara irham jami xalwara irham jami xalwara yaa hadiyan radaa ma xaw tamaax naa xam bi dara bi jaay xam dani man li laay xadda jaa.
Loolu leer na.
Yërëmal mbindee fi la ko wax ñëpp, waxul irham jami xalwara murid de wala jullit de, yërëmal lépp lu yor bakkan di nooyi. Waaw, kooku daa gën a ko, kii moo ñu gën a gore. Woote cant, kii moo gën a gore kuy gore. Yonent yi fi jaar, ay yonent yu bëri, kii leen gën a gore. Li mu defal, li mu def pour jullit am ko, am na yonent yu fi def jaar ba dem te defuñu ko. Li mu liggéeyal yonent bi, amul saxaaba bu ko liggéeyal yonent bi. Man maa ko wax.
Macha Allah.
Ki li mu tagg ci ay saxaaba, li mu wax saxaaba yi, kenn mësu koo wax góor yàlla. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Non, jërë ngeen jëf waaw.
Mi ngi noonu, ah, li leen fi indiloon. Gis ngeen délégué Amar, waxtaan bi neex na lool, daa mujj daanu leer. Ñu ngi gërëm bu baax a baax suñu internet Univers Info, ah, Dakar Plus, Rewmi Buzz 221 sans limite. Di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, ale gars yi, jaajëf.